Awma benn relation ak sama doom yi. Gis nga, avant corona bi wala avant Covid bi di dugg ci dëkk bi ba ñuy jël ay mesures yu mel nii, pour ma mën a communiquer ak sama doom dina métti, parce que amuñu habitude communiquer entre ñun ñaar. Ça veut dire que boo moytul, xale yi ci biti la ni gën a am jàmm que ci biir kër gi. Loolu masiba la pour ñun. Donc il faut que très rapidement parents yi ñu xam ni ki Covid bi daf ñu nekk di woon nan la ñu war a yaree suñu doom yi. Ñu ngi soog a confronté wu à une vraie situation pour ñu mun a remettre en cause yarin bi, nan la ñuy yaree suñu doom yi jusque là. Parce que tey, encore une fois, waajur yi gën a am difficulté pour gérer seen doom yi, wax leen ñu toog ci kër gi, mooy ñoo xamante ne amuñu relation ak seen doom. Mais koo xamante ne yàgg nga am relation ak sa doom, yàgg nga ko teg sa wet di ko yedd. Tey lii continuité rek la, parce que histoire bi daf lay gën a jox dëgg. Luy xew tey daf lay gën a jox dëgg si relation, qualité relation bi nga amoon ak sa doom. Donc ñuy wax waajur yi nañu am, bu fekkente ne amuñu woon relation boobu ak seen doom, c'est l'occasion ñu am un nouveau compte, maanaam ñu mën a toog ak seen njaboot, ñu ñoom ñii ñu mën a accepter ni modèle bu ñu utiliser woon baaxul. Parce que loolu c'est être responsable. Responsable mooy koo xamante ni boo demee ba nga gis ni ni nga doon doxalee baaxul, da ngay d'accord ci loolu, ça ne perd pas la face, mais da ngay changer doxalin. Donc d'accord ni nañ doon doxalee baaxul, woo njaboot bi, waxtaan ak ñoom, wax leen désormais ñu ngi ci situation de crise boo xamante ne il nous faut des mesures exceptionnelles, parce que dañu war a toog ci kër gi. Ñëpp mënuñu continuer di génn comme avant, parce que bu kenn di génn rek déjà danger la ci kër gi. Waxuma la nag bu fekkente ne ñëpp mën nañ génn dem fu leen neex. Donc loolu c'est très important, ñu commencé waxtaan ak xale yi, gën leen impliqué ba xale yi yëg ni ki également ñoom seen point de vue, nu ñuy xalaatee, maanaam seen xalaat dañu koy respecté ci kër gi, ni parents yi ils sont disposés, maanaam waajur yi taxaw nañ pour déglu lu xale yi di wax, mën na boole lu xale yi di wax ci gis-gisu kër gi pour kër gi mën dem kanam. Donc loolu yëpp dafay am solo pour que xale yi ñu mën a comprendre ni ki respecté nañ leen, kon kër gi am na jàmm. Bu kër gi amee jàmm, di nga gis xale yi dinañ mën a toog ci kër gi. Bu fekkente ne kër gi amul jàmm, pour ñu mën a téye xale yi ci kër gi dina métti trop.